Sëñ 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 tawa caca.
Mbokki amateuru làmb, pour ma généraliser ko, mbokki sportif yëpp, toute discipline confondue, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk turam ak santam, di leen wax ne li waral tey jii ñu dajaloo fi tey jii organiser drapeau bi nga xamante ne mooy première édition, monsieur le ministre Matar Ba, dañoon bëggoon tracer tuuti historique rek bu ndaw. Ah, ñun nag dañoo bëre ba bàyyi bëre. Ñu seetlu ne mbër yi ci bari bu ñu bëree bëre ba bàyyi bëre ba pare rek, ah, jamono day xaw a soppeeku ci ñoom, yu bari di leen dal. Naam, état di leen jàppale, waaye jàppale lu mu gën a bari rek dafay gën a baax. Ñu ne nag dañuy dajale suñuy daqaar ak suñuy déem, former association bi nga xam ne mu ngi tudd Association des sages de la lutte du Sénégal, pour jàppalante. Association bi nag, ñuy fàttali mbër yëpp ne képp ku mës a bëree ba takk ngemb tekki ko rek, association bi woo na la nga ñëw adhéré, ndax li ñuy boole dafa noble, mooy jàppalante. Métti na lool nga def carrière bu mag bu extraordinaire, ñëpp ràññee la, nga jékki-jékki jamono dop la. Jamono ni mu lay demee nag mooy nga wopp. Wopp nag, ah, yaakaar naa ne boo xasee bay jëm mag rek wopp dikk na. Ñu gis ne mbëri ci bari ci ay jamono dañ daan taxaw fii talal mbaxane, ñu ci jànne ay 20 ak ay 30. Ñu dem ba jamono association bi taxaw, le ministre Matar Ba dégg rek ne association des sages am na, mu dégg geste bu noble bi nga xamante ne moo leen tax a jóg, moom mu jëlal kàddu boppam ñëw adhéré bokk ci association bi. Yàlla dogal nag ñun bu ñu dee cotiser, bu ñu dajee li ñu cotiser yépp, moom mu ñëw cotiser loolu. Loolu c'est hyper important pour koo xam ne dafay diriger sport. Sport nag dafay yaatu te rëy, kenn mënul dajale satisfaire ñëpp, waaye dañu mën a jurer ñun ne notre ministre préféré Matar Ba, le maximum possible lay def pour la réussite de athlètes yi, képp ku sportif ci Sénégal. Bi mu demee noonu nag, moom tamit ñu ne ko: monsieur le ministre, dañ lay seet si, dañ laa bëgg a honorer, tëggal la, defal la drapeau. Mu ne Moustapha, bul yeggali drapeau boobu bu ngeen di tëgg, lu ngeen ci nama teg rek maa koy génne joxe ko man sama jëm bopp. Loolu lu raar la. Kon boog mise bi nga xamante ne mooy 5 millions de francs CFA yi ñu tegal suñu doom yi nga xamante ne dañoo bëgg suba ñu mel ni ñun, mi ngi jóge ci poche ki nga xamante ne mooy le ministre de tous les sportifs sénégalais. Kon boog gars yi, dama bëggoon ngeen def ko ovation extraordinaire, ñëpp tàcc loolu. Monsieur le ministre des sports, duñ la bàyyi de, dañoo bëgg bii première édition la, ñu nag yow ba laas di ko tubaab bi defee, ñu nag yow ba jusqu'à la fin. Kon boog gars yi, encore une fois ñu jox leen rendez-vous année prochaine. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñaari mbër yi, kii mi ngi tudd Seen Kumpa, nekk écurie Fass, nekkoon aussi présélectionné ci la région de Dakar. Loolu dafay won ne rek liggéey dafa baax. Tey jii mi ngi jógee, kenn sélectionné wu ko parce que moo nekkoon sparring partenaire u Serigne Ndiaye. Liggéey ba mu liggéey ca regroupement ya moo ko may tey jii drapeau Matar Ba mu ñëw nekk finaliste. Kii nag duñ ko présenté lu bari ndax dafa miin géewu làmb dóor, miin bu simple di varier ñoom ñaar, mooy général Malika, vainqueur de Reug Reug, vainqueur de Serigne Ndiaye, vainqueur de plein de lutteurs yoo xamante ne ñu ngi ci làmb gi di bëree. Kii moom gis nga ñëw na Diourbel di bàkku si. Association des sages nag.
Waaw, Moustapha Gueye, dama bëgg une minute rek ma rendre la hommage, rendre sage hommage, mais bëgg stade bi yëpp ñu defal standing ovation le ministre des sports Matar Ba. Li tax ma wax ko, du ma ne nit yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, mais tombé waral ay gaaf. Arène nationale ci sa ay la am, stade du Sénégal ci sa ay la am, deux fois finaliste Coupe d'Afrique ñëw jël ko ci sa ay la am, deux fois Coupe du monde ci sa ay la am. Ñu ngi lay sant di la gërëm ci nii nga defal les sages. Dëkk association des sages ñoo jël mbubb mu rafet mii delloo ko, parce que teraanga dañ koy delloo, delloo ko ko, décorer ko le ministre Matar Ba. Gàcca ngalaama les sages. Félicitations Moustapha Gueye.
Félicitations Père Birahim Ndiaye, félicitations Boy Kayre, félicitations toute l'association des sages. Jërë ngeen jëf.
Drapeau bi ci kaw lañ koy récupéré. Drapeau baa ngi ci ginnaaw nii, rafet ba bëgg dee taaru. Grand gala de lutte organisé par les sages de la lutte du Sénégal, première édition, drapeau Matar Ba, ministre des Sports, mu ngi suñu ginnaaw nii. Jërë ngeen jëf, macha Allah. Di remercier ñi ànd ak ministre yëpp, ñu ngi leen di remercier. Mame Gor Diazaka, Seydina l'infatigable, l'infatigable olympien. Merci à tous. Lansana, merci. Diop, jërëjëf. Alaaji Birahim Ndiaye, jërëjëf. Maysa Diaw Kayre, jërëjëf. Association sage yëpp, Jib Diouf, su may lim du ma fi jógee. Mbër yi nga xam ne dañoo nekk ci lamb ji bay jege seen fin de carrière, jege seen association bi nga xam ne wax dëgg Yàlla, ah, geste la boo xamante ne de ku ne war na la feebar faju jafe na, macha Allah. Jërë ngeen yéen public tam, ñu ngi leen di remercier, di leen jox rendez-vous année prochaine encore, drapeau Matar Ba. Merci.
Voilà, donc lamb suba lay jeex, incha Allah. 25 Lañ ci teg.
Ok.
Le 12 juin aussi 2022, Iba Mar Diop toujours am na mise 5000.
Aïcha, noonu la demee, Papa Ndiaye. Final la ñuy waajal diggante général bu Malika ak Mamadou Seck, ñu naan ko Seen Kumpa. Aïcha, noonu la demee.
Mamadou Seck.
Mamadou Seck la de, ñu naan ko Seen Kumpa, Papa Ndiaye. Final poids lourd. Aïcha, di nuyu Père Bourkhane Wade rek, di ko ñaanal gudd fan. Jaxaaw sin, waaw, invité naa la, Père. Aïcha, Massène na l'infatigable, mu ngi noonu, borom Fatick, le piment. Aïcha, di nuyu ñëpp. Waaw, Père Serigne Ndiaye mu ngi noonu, ne ko ci Père Serigne Ndiaye ngi noonu. Papa Ndiaye di yéeg, yàlla na sa jàmm yàgg. Aïcha, les anciennes gloires. Aïcha, Père Serigne a ngi noonu. Aïcha, Papa Ndiaye, final bi la ñuy waajal de.
Final poids lourd ba.
Diggante général Malika ak Mamadou Seck, ñu naan ko Seen Kumpa. Final, Mamadou Seck, ñu naan ko Seen Kumpa, Papa Ndiaye, borom Soumbédioune, borom Soumbédioune, borom Fass Ndakaaru.
Ayca, présentation. Mohamed Bayo, général Malika.
Aïcha, général nga ñëw de, général Bu Malika. Mamadou Seck.
Ayca, Seen Kumpa ngi noonu, alias Mamadou Seck.
ñu naan ko Seen Kumpa, final. Aïcha Pape, final baa ngi noonu de.
Arbitre baa ngay wax ak ñoom.
Koy waxee rek, sur la présence
Mansour la lamb nangu ak la lamb bañ.
du ministre des Sports, monsieur Matar Ba, ñëw teewe bés bi ñi ko koy jaglelee, ànd ak une forte délégation. Aïcha, arbitre sifflé na de. Général Malika, Seen Kumpa.
Arbitre ba sifflé na. Seen Kumpa, général Malika.
Général moo féete càmmoñ.
Seen Kumpa, général Malika.
Seen Kumpa moo féete ndeyjoor.
Général Malika moo féete càmmoñ, Seen Kumpa féete ndeyjoor.
Final poids lourd.
Aliou Sène depuis Allemagne, maa ngi lay ziar.
moo finalu.
Super Étoile États-Unis d'Amérique, bëggee naa la.
Fële sa Passy jël oto yi. Général Mbalou Mansour depuis Liberté 6, général Mbalou Issa, Seen Kumpa daw na jël ko de.
Moussa Faye lamb ji Brésil, kontaane naa la. Seen Kumpa, attention, daw na jël. Tëru ko.
Général sol na ko.
Ñoom ñaar ndenge ñente nañ tegante bopp.
Fële sa Jaxaw Sin, sargal Aline Badara Ndiaye.
Général Malika, Seen Kumpa.
Tegal fa mbër yi 1 million. Fan si club Boucar Bulit TV ñoo koy woote.
Général sol na ko.
Animation Mbayang Loum, Momo Ngom. 1 million lañ fa teg.
Seen Kumpa moo féete suuf.
Aïcha, général Malika moo yore ngemb lu xaw a weex li.
Attention. Attention.
Moom la ak Seen Kumpa de, ñu naan ko Mamadou Seck. Final la.
Général Malika.
Les sages de la lutte tegoon ko.
Oh, Seen Kumpa daw na jël général Malika, reculé.
Sous la direction de Moustapha Gueye, sous la direction de Kati Diop, waaye sous la direction.
jàppante ca kaw. Ñoom ñaar jàppante nañ ci kaw, attention. Cey Mbayang Loum di leen fa, attention. Seen Kumpa daw na jël général Malika.
Daw na jël ko de. Waaw, raam na.
Général Malika daan na Seen Kumpa, jël ba leer na. Laa ilaaha illallah. Général Malika daan na Seen Kumpa. Macha Allah, jël na démb, jël na tey, li mooy lamb.
Lan ngay yëg?
Lamba nga noona, général Malika.
Temps yi macha Allah, yi moom macha Allah.
Sant Yàlla.
Général Malika Gannaaw démb ba mu jëlee oto ba Tey am na lu mu solee essence, gars yi nee na.
Bëgg Aïcha, noonu la demee. jël na lamb ji de. Général Malika jël na lamb ji. Waaye di
Gars yi nee nañ am na lu mu solee essence.
Sargal Aline Badara Ndiaye, le régisseur des Sargal Aline Badara Ndiaye, premier vice président OSTA.
Général Malika.
Sargal Aline Badara Ndiaye, le maire de Thiaré Ndialgui. Képp kuy dund lamb rek, ñu ngi lay invité Jaxaw Sine samedi 21, animation Momo Ngom, Mbayang Loum, poids lourd 700 000, poids léger 300 000, mise globale nekk 1 million.
Le 21 fële sa Jaxasin, un rendez-vous à ne pas rater.
Dina ko daan par. Waaw, maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii.
Coupe du monde rek dina ko jël soobee Yàlla. Da ngaa si sport. Coupe du monde rek dina ko jël.
Parce que boo dee jiit da ngay fekk.
Yàlla la koy fay. Lu baax moom boo koy def moom. Mbër yëpp ñaanal nañ.
Wane ne li la tax a toog mooy
Ma ne ko mbër yëpp ñaanal nañ. Nga gudd fan ne ko fekk.
Mais li mu wax bari na, waaye lu mu wax saa ji day wax problème boobu, problème boobu diggante ak li ñu namm def.
Oto bi ngeen indi ah.
Kon bu ñu tuddee bés Day def farata ci bari bari activité yi bari bari.
Oto bi ngeen indi ah. Oto bu ndaw bi laa bëggoon.
Ñu ko tuddee nag boobu suñu bopp waaye bu
Doomi Gaynde Njaay digam ngel woor fañ na garara dem na xolum o fañin fan fan fañ tawa jaja fañin fañin fañ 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 tawa jaja.